Sidi Muxtaar Bamba takkal na la médaille baat.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina yéen mbokki Sénégal, dal leen ak jàmm ci kii di Serigne Sidi Mokhtar Gueye Jaalibatul Maraaxib. Serigne Sidi Mokhtar Gueye moom Serigne Abdoul Khadir Gueye Hawlu, moom Serigne Mat Jaara Gueye, jàmbaari Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ja. Kii di Serigne Sidi Mokhtar Gueye di jàmbaar, di ko suñu borom may xam-xam bu set te sell lool, muy jàppale doomu aadama yi ci lépp lu jëm ci wàlluk ñaan ak la caaju. Moom Serigne Sidil Mokhtar di ñaan ci Alxuraanul Karim ak lépp lu di ndonay mag ñi. Yéen mbokki Sénégal, rawatina Touba ak li ko wër, moom Serigne Sidil Mokhtar Gueye mi ngi nekk fii ci Touba Guy Mbind, ci pencum Guy Mbind. Bu dee ci Dakar, mën ngeen ko fekk ci Grand Yoff, ci Arafat, ci wetu police bi. Dikku Yàlla may lu wér te wóor, teg ci leer nañ. Yéen ñiy dugg ci mbir ak mu mën a doon te bëgg ko leen ko listixaaral ba mu leer nañ, ngir ngeen xam yoon wi ngeen ciy jaar, jokkoo leen ak kii di Serigne Sidil Mokhtar Gueye. Yéen commerçant yi ba ci commerçant yi, képp ku yëngu ci wàllu jënd ak njaay te bëgg bayre boo xam ni loo jaay du taxaw, boo ñëwee ci Serigne Sidil Mokhtar Gueye, lii antu ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi bëgg seeni mbir ubbeeku ci bépp fànn bu mën a doon, bu ngeen ñëwee mu defal leen ci ñaan. Yéen ñi yëngu ci wàllu mbooloo te bëgg bayre mbooloo, moom Serigne Sidil Mokhtar Gueye daf koy liggéey ci lu gaaw lool, defal la ko nga gis ko ci kàttanu Yàlla. Ana yéen jigéen ñi bëgg borom kër tamu jafe leen lool, moo xam faru rab moo sabab lii, wala def-def, wala liggéey ak lépp lu caaju, bu ngeen gisee ak moom ci kàttanu Yàlla mu saafaral leen ko. Bépp góor goo xam ni itam dangaa bëgg soxna te mu të ticc mënul sotti, moo xam def-def la wala coru rab wala tëju wala umu ak lépp lu ko mën a sabab, ci kàttanu Yàlla kii di Serigne Sidil Mokhtar Gueye daf koy dindi mu set wecc, say mbir saafaraw. Yéen ñi nga xam ni lépp lu ngeen yor ci seeni loxo mu seey, moo xam am-am la di alal ak lu caaju, lu ko mën di waral, ci kàttanu Yàlla kii di Serigne Sidil Mokhtar Gueye daf leen koy dindil, seen am-am mën a des ci seen loxo, ngeen mën ko di jariñoo. Yéen ñi bëgg tukki bitim réew te bëgg mu yomb te gaaw lool, ci kàttanu Yàlla daf leen ci ñaanal ñaanu xaas bu gaaw lool. Lii dina waral buntu tukki bu leer ubbeeku ànd ak ay xéewal. Ana yéen ñi bëgg kaaraange gu wér te foor lool, moo xam kaaraange ngir seen yaram, kaaraange ngir seen njaboot, kaaraange ngir seen bërëbu liggéeyukaay, kaaraange ngir seen alal, kaaraange gi la nga xam ni képp ku laal wax ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, kaaraange ci boppam moom Serigne Sidil Mokhtar Gueye mi ngi teg ay mbir yu doy waar yoo xam ni képp ku ci jëflanteek moom, lu waay mënul ci asamaan si du ko mën ci sa jëmm ji. Yéen jigéen ñi sëy ci biir kër gi le te bëgg juboo ak seen borom kër ba lépp lu ngeen ko wax mu ni waaw, ci kàttanu Yàlla bu ngeen seetsee Serigne Sidil Mokhtar Gueye loolu féete boor. Am na itam jaaro bu mu leen di baaxee, jaaro bile ci bayre lay dox. Am na itam boo xam ni ci wërsëg lay dox ngir bari xaalis. Képp ku yëngu ci mbir mu mu mën a doon te bëgg cee siiw ba ñépp xam la ci, bu ngeen ñëwee mu ubbi leen bunt yi, xàllal leen yoon wi ci kàttanu Yàlla. Bépp jigéen buy sëy ci biir kër te bëgg juboo ak waa kër gi, mi ngi teg ay ñaan yu am doole lool te gaaw lool. Yéen ñi tële ci lépp lu mën a doon, moom Serigne Sidil Mokhtar Gueye daf koy dindi. Képp kuy jaay kër wala oto te bëgg mu gaaw jar lool, ki ci mënta gaaw ci.